Yu bëri yi moom la Alfie di toggee. Donc tey, comme chaque lundi, lu oyof la indi, salade.
Wallaay Pape, yu woyof yi, xam nga, comme chaque lundi muy li ñuy tuddee ay salade, Pape, def le plein de vitamines ak le plein de minéraux, parce que chaque fois du ñu tàyyi di ko wax, lépp lu nga xamante ni mooy vitamine wala minéraux sunu yaram di ko soxla, fruits ak légumes yi ñoo ñu koy may. Donc ñun dañuy inciter tout le temps ñii ñuy seetaan ñu mën a reprendre sunu ay recettes, di mën a consommer le maximum de fruits et de légumes, parce que luñ ci lekk rek du doy, surtout légumes yi nga xamante ni ñoruñu, les légumes crus yoo xamante ni dañu nekk ci seen saison. C'est bien vrai que nawet bi ñëw na, légumes yi dafay manqué, mais boo demee ci table yi di nga fa fekk li nga xamante ni mooy concombre, dinañ fa gis carotte, gis fa li nga xamante ni mooy ay tomates farcies, mu nekk ay légumes yoo xamante ni mën nañ leen consommer sans pour autant ñu togg leen. Te légumes yi xam nañ ni niñ koy consommer sans togg ko, ci la ñuy gën a profité ci vitamines yi ñu am ak ci minéraux yi ñu am. Partie bi nag dañ ciy ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les beurre Sofia, muy margarine yi nga xamante ni duñu tàyyi ci di ko présenté. Nee naa leen saa su nekk bu demulee ci li nga xamante ni moom mooy cuisine bi, mën nañ ko utiliser pour di ko ndekkee, parce que margarine yi dañ leen enrichir en produits laitiers ba noppi, c'est riche en vitamine A et E. Mën nañ ko def ci mburu, am na beurre, am na meew. Donc vacances yi nga xamante ni ndekki bi day xaw a naaje, da ngay dem rek ci jàllo bi mu jaay la sa sachet meewu Sofia. Bu ko defee nga gànnaayoo nag sa potu beurre Sofia, daal di diw ci sa mburu, wala nga jël sa ay omelette, sa ay muffin wala sa ay crêpes yi ngay defar, jël sa potu beurre Sofia mën ko si defar, jël meew ba xooyal nag. Bu ko defee nga am ndekki bu vitaminé. Bu ñuy revenir nag ci salade du jour bi nga xamante ni moom la ñu andi, muy une salade parisienne. Nee naa la mooy salade boobu nga xamante ni xeetu bagage yu Paris yooyu ñu ngi ci, muy jambon, di fromage emmental, li nga xamante ni mooy champignon de Paris, yooyu yëpp ñi ngi ci biir. Mais tamit li koy maanaam li koy accompagner mooy quelques légumes yoo xamante ni wax nañ ko léegi, muy tomate, di concombre ak li nga xamante ni moom mooy carotte. Waaw, donc tomate, concombre ak carotte moom la ñu dagg ni, daal di def benn rosace ci biir plat bi. Laataa ñuy ñëw nag jàll ci li nga xamante ni moom mooy jambon bi ak li nga xamante ni moom mooy fromage bi. Ñëw nañu ci li nga xamante ni moom mooy champignon de Paris bi. Du ma fàtte nen, parce que protéines yi tamit dafay baax ci li nga xamante ni moom mooy salade yi. Donc composition lay nekk bu ñu defee li nga xamante ni mooy légumes yi, daal di def andi protéines yi, ñëw ci li nga xamante ni mooy produits laitiers yi, parce que loolu fromage yi moo ñu koy may, ak yële nga xamante ni ñoom ñooy mooy margarine yi nga xam ne wax nañu léegi vitamines yi si nekk. Donc li ci des mooy dañuy commencer découpage bi. Commencé nañ ko ba pare sax, mais dañ koy yeggali. Damay terminer li nga xamante ni moom laa doon def, muy carotte bi. Donc ñu râpé, parce que jëkk naa defar daggat li nga xamante ni mooy tomate ak concombre, daal di koy tegle. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy carotte bi. Donc dama koy râpé, def ko fële ci digg bi, nga xamante ni ñoom ñëpp bu ñu leen di consommer togguñu ci benn légume, pour mën a profité, wax naa ko léegi, ci li nga xamante ni moom mooy bienfait vitamine ak minéraux yi nga xam ne moom la ñuy fekk ci yenn légumes yi. Naam nag cher nañu, parce que tamit léeg-léeg nga dem ci marché bi nawet bi doo fa fekk li nga xamante ni moom la ñu soxla. Donc ñu yeggale li nga xamante ni moom mooy carotte bi, mu daal di ñëw nag fekk si li nga xam ne moom mooy salade bi. Donc ci digg bi laa koy def, daal di ñëw nag jàll ci li nga xamante ni moom mooy jambon, fromage ak li nga xamante ni moom mooy champignon de Paris. Donc li ma fi am ni muy li des ci sa concombre bi ak li nga xamante ni moom moo des ci tomate bi. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy jambon bi. Donc pour ñu am côté esthétique bi, dañ koy rouler. Donc suñ ko rouler pour mën koo jël sànni ko, tasaare ko ci li nga xamante ni moom mooy salade bi. Donc noonu lañ ko ciy defee ah.
Roulé dagg ko du tas, da nga koy piqué wala noonu rek nga koy bàyyi?
Non, dañ koy rouler. Au fait, xam nga jambon bi day xaw a tooyee, boo ko dajee day tooy. Donc suñ ko rouler daal di koy dagg,
Day bouger.
Day wow.
Du nekk loo xamante ni dafay lemmeesiku, maanaam dafa boo ko lëmasee day dellu si.
Ok, waaw, d'accord.
Donc soo ko defee sa benn rosace, noonu lay naan ñu mu ñu maaralee taxaw di la xaar. Mado, du tas benn yoon.
Donc il faut savoir, am na ñoo xamante ne tamit dama gis ne dañ koy xolli ba pare raxas ko. Dañ koy dajji ci paquet bi, waa.
Lan, jambon raxas ko?
Waaw, il faut nga wax ko, defe naa nit ñi. Gis naa, waaw, gis naa nit bu ko def en fait.
Raxas. Ah oui, parce que xam nga tam léeg-léeg nga dugg ci yenn commerce yoo xamante ni dinañ jël yenn produit di ko jaay te duñu xam nuñ koy conserver. Bu ñuy tëdd guddi dañuy fay frigo yi.
Voilà, il faut le dire.
Donc jambon yi da nga koy jënd, soo ko dinee da ngay gis dafay ratax. Déjà bu rataxee mooy jambon bi yàqu na.
D'accord.
Léegi yow soo ko ubbee nga gis ni ndox bi nga xamante ne dafa war a clair, nga gis ni ndox bi dafa marron, am benn xet bu ci nekk, yow da ngay foog ne boo raxasee jambon bi di nga ko mën a utiliser, alors que jambon bi yàqu na. Donc mu nekk ay produits yoo xamante ni ci frigo yu sedd guy lañ leen war a dugal. Limite su fekkee yow da nga siy jënd lu bëri pour denc ko, da nga ko war a congeler. Boo ko congelé ba moment bi nga xamante ni ci nga war a soxla sa jambon pour togg ko, ci nga koy génnee. Soo ko génnee bàyyi ko à l'air libre mu décongelé, nga mën ko utiliser.
D'accord.
Mais jambon du loo xamante ni da nga koy jël def ko ci partie bii di sedd, maanaam partie frigo bi, bàyyi ko fa ay une semaine wala 2 semaines, dafay yàqu même su nekkee ci frigo.
Waaw. Ay fan, effectivement. D'accord.
Même su fekkee da nga ko jënd ci grande surface yi ñu laxasal la ko ci këyit, soo ko bàyyee lu yàgg ci frigo bi, soo ñëwee da nga koy fekk mu yàqu.
Day yàqu, day yàqu.
C'est vrai, day mel ni.
Donc ñu bëri dañuy foog ne jambon la, dugal naa ko ci frigo bi, su ma ko lemesee du yàqu. Xëy na moom mooy andi par tuuti, waaw, par tuuti.
Merci.
Wala su fekkee da ngay jënd grande quantité, comme boo dëkkee fu sori, bijou nga xam ne jegewul moom ndeysaan fu mu dëkk fu sori, da nga ciy jënd lu bëri congelé ko.
Tu mets au congelé.
Jegewul marché.
Donc boo jëlee sachet bi comme man ni ma defee sachet bi nii, mën nga ko jël congelé ko au moment boo xamante ne da nga koy togg, nga teel ko génnee
Tiwaawan.
D'accord.
mu déchiffré, nga mën ko utiliser comme ni mu waree. Mais jambon moom kenn du ko dajji, gis ni mu ratax nga continuer ko togg, mooy que commencé na dem ci étape bi nga xamante ni moom mooy yàqu.
D'accord. Rek nga rax, waaw. Merci.
Donc Mado, comme ni ñu ko waxee léegi, bu ñu rouler jambon bi daal di koy daggat def ko ci biir salade bi, ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy fromage bi. Moom tamit wax naa ko léegi, emmental entremont bi nga xamante ni c'est typiquement français, parce que boo nee jambon de Paris xam ne les produits nobles yooyu, produits yu nobles yooyu nga xamante ni ñooy ay jambon, fromage, champignon de Paris, ah donc yooyu nga xamante ni ñoom ñoo siy dem.
Oh lolo. Oh lolo.
Donc moom dañ koy découper en dés parce que tamit esthétique bi daf ciy am solo. Léeg-léeg nga dem Kër Mado fekk fa ay añ ak ay reer, bu la tegalee doo sax am envie lekk ko parce que présentation bi dafay rafet, macha Allah.
Je te jure.
Donc bu ñu découper fromage bi en dés, moom tamit dañ ko ciy tasaare. Donc waxuma nag moment bi nga xamante ne dañuy jàll ci dégustation, ngeen def comme bijou, jël seen fourchette capp li nga xamante ni mooy jambon bi, lekk fromage bi, bàyyi fi légume bi.
Yàq décoration bi.
Waaw, non, je dis au moment ñuy lekk nga jël sa fourchette, jël jambon bi, jël fromage bi, bàyyi fi carotte bi, bàyyi fi li nga xamante ni moom mooy légumes yi.
Te loolu tradition la, baaxu maam, dañ ko war a respecter.
Yëpp la ñuy lekkandoo. Limite même su fekkee yow da nga ko bëgg a changer présentation bi, mën nga jël légumes yëpp dagg ko en cube, jël jambon bi dagg ko en cube, fromage bi tamit dagg ko en cube, defar sa vinaigrette, nga xam ne soo koy lekk wala nga koy jox xale yi, dañuy utiliser jambon bi, fromage bi ak légume bi, lekk ko sans pour autant dindi ko. Donc dama lay bàyyi nga yeggal, ñu jàll ci vinaigrette bi. Comme d'habitude ni ñuy defee sunu ay vinaigrette fii ci Yeewu Leen, tuuti laaj antioxydant pour mën a dindi lépp loo xamante ni mooy toxine, huile d'olive, sel, poivre, moom la ñuy jël mariner ko, daal di koy def ci li nga xamante ni moom mooy salade parisienne bi. Le temps que rek may terminer découper, Pape mën a yeggal, ñu jàll ci li nga xamante ni moom mooy dégustation en privé bi.
Jeex na.